Maa ngi ñëw nag ci Macky Sall, mais damay lancer message bi sama yaay ak sama papa yi. Ngir Yàlla war a suuri, dimbali leen ñu. Élection yi li ci des pour mu ñëw bariwul. Ba léegi Macky Sall mënul joxe ay fiche parrainage pour ku nekk mën a dem xool ñi ànd ak yow, signé la, parrainé la pour nga mën a bokk ci jongante yi am 2024. Ba léegi Macky Sall mi ngi wër wër wërloog Sénégalais yi, yeneen Sénégalais doomeraam yi mel ni Pape Djibril Fall ak yeneen Thierno Bocoum yeeg yooyu, ñi ngi wër di jooy naan parce que dégg nañ ne Ousmane Sonko la ñëpp di xaar, fiche de parrainage am nanguwuñ ko ko jox. Macky Sall créé ab ndëgg sërëxam, ne leen daf leen defaral ab test momopathie, xaw ma monopathie, man sama yaay laa ko déggee. Ñu ne leen test bi gratuite la, doo yóbbu carte d'identité. Waaw, dëgg la, test bi mun naa nekk gratuite, dëgg la, doo yóbbu carte d'identité, waaw, mun naa nekk. Mais gis nga, boo demee yow ba ñu defal la test bi ba pare, laa la wax, ba nga joxe sa tur, wax noo tudd, noo sant, ba ñu bind la ba pare, ba nga bind sa date de naissance ba pare, xam nga amuñu sa numéro carte d'identité. Nga defee test bi Fann Hock, ñu ne la yaa ngi koy jëlee Fann Bel-Air. Soo demee Fann Bel-Air, pour yow ñu identifier ni yow yaay Fatou Mata Ndiaye Tampi doomeram, foog ñu gis sa carte d'identité, xam ne yow yaay Fatou Mata Ndiaye Tampi wala François Ndeye doomeram. Pour ñu xam ko, sa carte d'identité ngay joxe. Boo joxee sa carte d'identité, ki ngay jox sa carte d'identité mooy dugg ndey remplir ndey carte d'identité bi la sa nekk yépp, jox la ndey xottu carte d'identité ak benn fiche bu dee looy signé la wala dara, boole ko ak ay feuille ak ay analyse. Boo moytul sax ñu teg sa ay garab. Man maa wax lii, boo moytul sax ñu teg sa ay garab gratis. Sama yaay, bu leen dem ci test yi, bu leen accepter test yi, bu leen nangu test yi. Macky Sall 2012 ba léegi waxul ci ay test, waxul ci ay radiographie, waxul ci dara. Bàyyi ba élection yi des 4 mois, xaw ma 5 mois, xamul ndey fu muy taxaw, mu bëgg leen a kaala woo, bëgg leen a def derrière sarax. Bu leen nangu nekk ay xaru sarax. Sama yaay, sama papa yi, bu leen dem ci benn test. Bépp test bu ñu leen wax, ignoré leen ko ba 2024. Billaahi wallaahi watallaahi, Macky Sall bu leen bëggoon, bi coronavirus ñëwee wa mu xam ne ay doomam ñooy jaayaat ndey masque yi, mu jàpp ay doomam tëj ci kaso bi. Macky Sall bu leen bëggoon, bi coronavirus ñëwee, pour ki nekk suma assistance ne ko test yi doomu ministre yi ñoo koy jaayaat gouvernement bi, mu xam ko, dégg ko, dasee waroon jël ay matuwaay. Macky Sall, Sénégalais yi ñoruñ ñu ko. Macky Sall poosam moo ko ñor. Ngir Yàlla war a suuri, bu leen dem ci benn test. Partagé leen sama message bi ngir Yàlla war a suuri. Bépp test bu ñu leen tegal, test ndëgg sërëx la. Bu ñu leen laajul carte d'identité fii, dana leen ko laaj fee. Bu ñu leen laajul carte d'identité fii, dana leen ko laaj fee. Bu ñu leen joxee 1000 si loxo ndeyjoor, nangu 5000 si loxo càmmoñ. Ngir Yàlla war a suuri, partagé leen sama live bi, partagé leen sama vidéo bi. Sama yaay yeeg sama papa yi, bu leen nangu benn test. Billahi wallahi, ay dóor la. 4 mois des ci élection bi. Macky Sall bëggu leen tey, bëggu leen ëllëg. Roi Baudouin la fa doon daw ba léegi moo fay daw. Nabil Choucair siège fa nekkoon ba léegi ñoo fa ne. Pharmacie ba moo kenkaayri ba ñoo bokk, dañuy jentante ay bagages. Ngir Yàlla war a suuri, yeewu leen. Macky Sall sa dëjëw ndey, yeewu leen.